Molz, I mean, one of the hottest artists in the country right now, making waves, headlines all over. I mean, he just released his album, Focus. I mean, I think the album already actually defined itself. Focus, whatever you're doing, like, you got to focus, man. That alone actually sends a strong message. We're actually, I mean, grateful and humble to actually have him one more time. I think Fatou Juf wants to interview you on our platform, though, Gambian Talents, right? So it's the second time actually receiving you is a pleasure. How do you feel being here today?
Back like I never left. Yeah, man, boy, maa ngi nuyu ñëpp suma fans yi out there. Like, I'm sending like shout outs to everyone out there.
Great. I mean, it would be monotonous if you keep on asking who is Molz, kan mooy Molz and all that, because already Gambian yu bari xam nañ ne he's a Kunkujang Keita born, right? Coastal, right? If I make mistakes, I mean, you can correct me, okay? And of course, as la nga xamante ne he's making waves as well. Xamoon ne demoon nga Senegal and do a lot of things. Molz, I started listening to your song when you used to rap. I listened to one of your songs nga xamante ne Saddam. I don't know where you probably were trying to battle someone or not, but wicked punchlines and all that. What take me through a little bit briefly rek, ga si gàttal rek. Molz, naka la dooree rap and then ba nga ñëw ba transform?
Yeah, okay. So my name is Modu Lamin Konjira. I was born and raised in Kunkujang. Yeah, started doing music during my middle school. Time I done time like I attended Kunkujang Ketaya Upper Basic School. So rap laa daan def before nag, digga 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 digga. Ba xam nga rek, boy, music journey la, man, te music amul frontière, understand nga lu ma mean? And like after I realized like music is not about what you want, it's about what people want out there. It's about what people want out there. So and like I'm doing music for business. Understand nga lu ma mean? So I have to switch and def loo xam ne nit yi ñu ngi connect ak loolu bu baax a baax a baax.
Absolutely. I mean, with that rap thing, is still a thing ne I've listened to some of your songs nga xamante ne, I mean, Gom Gom is one of them. It's a rap song sort of, but it actually resonates with what almost every youth is going through. But I mean, so na lay jékki-jékki nga ne da ngaa bàyyi rap, people that don't actually subscribe to probably mbalax genre and all those stuff, don't you think it will be awkward to them? Ndax still you actually time to time nga jox ñu little rap and all that?
Yeah, like suma album bi maa amee song bu tudda Góor boo xam ne dama dee xalaat rap foofu noonu, understand nga lu ma mean? But like soo bàyyi xel bu baax a baax a baax fii, like yeneen genre music yi ñoo gën a nekk di work than rap Gambia fii, understand nga? But like, I mean, it's working for some people, but comme dafa dem ba time boo xam ne like rap bi, man type of rap bu ma dee def du ma mun a freestyle suma kanami yaay wala comme si kaw si kanami kilifa, because kaddu yu ma dee wax, understand nga lu ma mean? So bëgg naa def music boo xam ne ñëpp dañu correct ak loolu noonu daal. I don't know if you get what I mean.
Okay, exactly.
Yeah, exactly.
That makes sense because music tamit soo ko def, ndaw yi ñu ngi laa déglu, xale yi ñu ngi laa déglu and all that. Some take inspiration from and all that. So I'm glad that actually laal nga dóor dóor bi nga xamante ne am nga leen bu nga am laal tab nga ne bii moom waa ji foofu la. I mean, how does that feel?
To be honest, like when I was dropping Wurus, like when I recorded Wurus, dama over na hold back pour drop ko because man dama ne, ah boy, maa ngi rap, boy, su ma dropee mbalax bi fii mooy loolu.
Stereotype ne mbalax yëfi jigéen la and all those things, foofu loolu moo la war a discourage do nga.
Waaw, because loolu rapper mentality la rek, understand nga lu ma mean? But like music, music la rek, understand nga? So xoolal Wurus, like Wurus is on 1 million views, understand nga lu ma mean? And like when you perform it on stage, everyone is singing along, but the rap daf dee gën a hard pour nit yi ñu nekk di sing along everything. Mun ngaa rap no matter lum tight, like everyone will sing along, understand nga lu ma mean? Because like Gambia fii, xam nga noonu la dee demee daal, yeah.
Loolu am na solo baax a baax. Now ñu just step up, I mean, ahead a little bit. I mean, Focus album bi, I mean, at what level nga toog ne nga feel like ne, hey, look, dama war a génne album? Ndax da nga toog rek inspiration bi ñëw, wala da nga ko doon cook for the longest of time, nga feel like ne now is right time to come, wala comme inspiration la rek? Because xam nga music moom inspiration and all that. Take us through the album, naka la ñëwee and all that.
So like I've been in this industry for a while, understand nga? Soo bàyyi xel, since ay 2020 maa ngi def suma def, understand nga? Drop on naa EP, but like album bi nekkutoon dara loo xam ne dama ko yàkkamti. Like I've been working for it for ages, comme because am na song yu fa nekk tey, comme like for example One Day, the song I did with Paibu. That song is a song I recorded like in back in 2021, 2022, and tey mu ngi nekk si album bi, understand nga? So nekkoon na dara loo xam ne yàkkamti wu ma ko daal, dama teg suma time pour ma, understand nga lu ma mi mun a koo def ak yu mel noonu daal, yeah.
Loolu am na solo bu baax a baax. Soo bàyyee sa album, soo bàyyee xel si album bi, I mean, like dafa am different kind of vibes yi nga xamante ne everybody can, su fekkee bugguloo song bi, at least one way or the other, either directly or indirectly, you must relate to the song and all that, the issue of the Jambar song boobu noonu, because foog naa ghetto youth yi nekk out foofu noonu wala ñu nekk di dancing doole, yaa xam boo munti nekk nag, Jambar boobu, when you listen to it, danga si dee wala gis sa bopp. I mean, song boobu nag, inspiration bi fan nga ko drive maanaam?
Okay, so like where I was born and raised, si kër bi, like man rek maa fa nekkoon xale bu góor daal, understand nga lu ma mean? But like dama make sure tamit mu nekk dara loo xam ne maa ngi wax man lu ma dundali, but Anyone ku ko déglu out there, you can reflect to that song, understand nga lu ma mean? 'Cause like everyone koo xam ne hustler la out there, and shout out to all the hustlers out there, jàmbaar yi ñu nekk di génnaat si kër bi pour dem defal gaay dara daal, taxaw ak seen gaay yeeg yu mel noonu. Yeah, like the song dafa nekk dara loo xam ne daal dara lu ma nekk di dund ak lu ma nekk di gis, understand nga? Like lu nit yi nekk di dund, anyone koo xam ne ñefekat nga, and like I feel like every jàmbaar out there should get your flowers, comme xam na leen dina baax ak yu mel noonu daal, xam nga. Yeah, te maa ngi dégg yaa ngi wax mbiri album bi tamit. Dama make sure album bi mu nekk dara loo xam ne comme ku nekk dina si mun a relate, patikat yi ñoo xam ne dañ bëgg a something conscious, dara loo xam ne dama nekk di ee nit yi foofu noonu jàngalaate. Like that was the motive daal.
Great, that was quite inspiring. Te gis nañ tamit yaa ngi fa am beneen ndaanaan, Jaliba Kuyateh. I mean, kilifa la si dëkk bi, you know. Képp ku am ak moom song moom da nga dee bég. I could remember sometime some years ago when ST had Futuo featuring Jaliba, he celebrated that. And Mols also is here with Jaliba, I mean, having the Jambar, you know, mu ngi doon joxe chorus yu neex and all that, mu ngi ko doon gën a am nga.
Hey, shout out to Jaliba Kuyateh. He is legendary. Man moom legend laa ko dee xoolee. Ba pare nekk na nit boo xam ne tamit dafa over suufeel boppam. Xam nga, def collabo bi sonalut ñu, laajtewut ñu taransu. Like dafa déglu song bi rek mu feel like he can hop on it. Then mu def loolu noonu. Shout out to him, ma ngi ko ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram always daal. Yeah.
Naka, I mean, seen liggéey ak Jaliba, how was it? Because xam naa ne Seka, because Seka, was it the first time he worked with Jaliba? Seka Beats, because xam naa ne moom tam beneen jàmbaar la, ndaanaan lay na ba we worked with Jaliba personally at Washington West African Center. Jaliba lu moo comme lu moo dugal comme daf ko test nii. Boobu mooy comme boobu moo dee gën a nekk best. How was your experience with him anyway?
Okay, so Jambar was a song we already recorded, understand nga lu ma mean? So one of my friends came up with an idea ne Jambar bi, ma feel like ne dama fi war a def kenn daal, comme mag nii, ki mel noonu nii, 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 nii. Then ñun yëpp ñu d'accord ne Jaliba, suñ fa amee Jaliba dafa correct. At first sax maa ngi woon, hey, waa Jaliba Kuyateh, woy, Jaliba Kuyateh bu ko am si song dina dof de. Waa xam nga rek ñu lijjantee daal ba mu nekk si, but bro, bindut, bindut, bindut lu mu teg si song bi foofu. Non, bindut, non, bindut ko man, dafa ñëw nii rek, tap, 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 ma teg lu ma teg nii, mu freestyle def defam, and bam, I was like, wow, jàmbaar la daal.
That was nice. Loolu la, because one time worked with him, you know, when we, I mean, release a song, I mean, on domestic violence with Mariama Cham, Barhama's sister, you know. Moom ak moom leen am si song boobu noonu, ba moom tam loolu lay liggéey, du dee binda, dafa ñëw rek mu dugal rek, léego léego mu kii and all that, you know. But it was nice, you, I mean, having him on that song. Ñu gën a dem si kanam tuuti, because album bi gis na ne léegi nii mu ngi, I mean, toj dëkk bi at the moment, you know. Everybody is listening to the album and then sending positive message, you know. Ku nekk mu ngi wax Mols, Mols mu ngi toj. Even though I don't see you as an upcoming, you are a full-fledged artist. Because it's comme Gambia moo mel noonu. Like, but Mols have been doing him thing, I mean, few years ago and all that, you know what I'm saying? So ku dem ba Sénégal def fa lu dof, maanaam ñëw Gambia and all that, but then situation baa mel noonu. But regardless, now that here is, of course, a very moment fi nga xamante ne now mooy defined your music career, fan la moo àgga ak fan la moo stop. Tell us, what will this mean to you as an artist?
Comme like, okay, so man moom, like, I don't put my mind to that, comme like nit yi ooye ma upcoming artist wala lii nii. Like man, I'm just an entertainer doing my thing, understand nga lu ma mean? And like, I want to take Gam music to another level, understand nga lu ma mean? Comme like, fekk nekkul dara loo xam ne dafa em Gambia fii. Like, I'm talking about international, you get what I mean? Like, not on just this Gambian bubble, understand nga lu ma mean? Within the Gambia nii, understand nga lu ma mean? Yeah, so like, if you check my recent performances, dama dee nekk di defantu ay live band ak yu mel noonu, understand nga? Yeah, because maa ngi, yeah, the way ma nekk di brandé daal pour àggal loo foofu noonu suma boppa.
I mean, generally, if you wanna get to bigger stages, you must accustom yourself with these live band thingies and all that. But affaire yi playback, I'm not trying to discredit it, but then at some point, I mean, loolu dafa war a nekk a thing of the past now, considering suñu music fu mu bëgg a mu àgga. Because soo bëgg di def the same thing every now and then, nit yi daf dee soof si nit yi. You know, people wanna see new things, people wanna see great things and all that. And then that dimension, foog naa ne direction boo nekk di jël noonu is quite amazing. You just keep up with léegi nag Mols, fan la ñoo séntu Mols? Are we gonna see Mols winning Grammy Awards, bringing it back to Gambia and all that? Tell us what I mean.
Yo, is there any award boo xam ne is bigger than Grammy? Boo xam su dee boobu moom fa sax boobu dama ko demalil daal, understand nga lu ma mean? So I wanna keep breaking walls, like, understand lu ma mean? Like, duñ stop daal, nekk si di push, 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 push rek, inshallahu rabbi, like, bigger than everyone expected. Yeah.
Music comes with so many difficulties, challenges, and all that. As an established artist in the country, jaar jaar nga def nga lu, I mean, maanaam you've been through so many challenges and all that as a musician, and then xam na ne industry bi tamit probably war na moo romba level bu mu nekk nii, right? As an artist, what do you think needs to be changed within our music industry? Because just when I had an interview with Baba Maal, he told me that Africa needs to have a lot of music schools and all that to help and, you know, to teach musicians and all that. You know, tell us, what do you think?
Yeah, okay, so like challenges yi mun naa wax ne like it was from the start, like financially, xam nga loolu normally moom, normally rek soo nekkee upcoming artist. But time bi man challenge bi rek moo nekk like dañ soxla music school. Like someone like me here, I wanna learn music, like dama over bugg a jànga, 'cause okay, the time I was rapping, musuma doon xalaat ne man mun naay sing. Yeah, I swear down, like I keep telling my friends that do Afro songs and stuff like that, ne boy, su ma mënoon sing, boy, du ma nekk di rap, man. Yeah, I will do this, boy, dama nekk di def lii equipment noonu. Then I started challenging myself, xam nga, di practice. Ba tey maa ngi egg fii, understand nga lu ma mean? So music school su fi nekkee tey, I'm sure there's like people like me out there that wanna learn music and ñu gën si sori daal, understand nga? Yeah, loolu dafa nekk dara loo xam ne, exactly, so loolu dafa nekk dara loo xam ne suñ ko amee Gambia fii nii, dafa gën a soril suñ music bi daal, understand nga? Daf ñu gën a nekk di connect international, ñu gën a génn. Dafa tax loo nekk di def li sax master nga ko, xam nga loo nekk di def. Like me, I really wanna learn, bro. I really wanna learn music.
Loolu am na solo bu baax a baax, because mun ngaa dem certain stage nga xamante ne sax probably maybe people are not vibing to maybe sa way and all that, but nga nekk, let's say, I mean, instrumentalist wala nga nekk benn percussionist, then yaa ngi, we've seen Musa Fili Jobaate, you know, doing stuff, you know, even su woyutee tax dafa laa tegal sabar bi nga xamante ne sa boppa you can actually, you like it, you know, so artist da nga war a versatile, maanaam.
Shout out to Musa Fili Jobaate, like he's so talented, like always dama dee wax loolu noonu ne kii, masha Allah, man, but he's a complete musician, understand nga lu ma mean? So like with jànga boobu noonu, comme tey man lu ma dee wax suma boppa ne ma mun woy, understand nga? Like nit yi, you know, lii nii ki mel noonu, like bugguma nekk studio artist rek koo xam ne damaa dem record ñu dóor auto tune yi nii ki mel noonu. Yeah, dama bëgg a nekk artist boo xam ne tey damaa taxaw ma téye mic ma freestyle, nga ne yow, waaw, yeah, kii garaaw na de, kii nu mu dee singee garaaw na. Yeah.
But when you used to rap, you got that natural flow, natural vibe and all that, even though, you know, sing bi tamit dafa need that melody.
Yow dafa mel ni nag, yow dafa mel ni yow rapper fan nga nag, yow. Yow nekkuloo.
Absolutely, you know, I'm a big fan of rap. I'm a big fan of rap anyway. You know, I used to listen to most of your rap songs, you know. Even sa woy, dama ko dee faral di de, maa ngi doon play sa album with one elder, ma ne, "Hey, ndoo bi mu ngi waare de. Yow de déglu, yow de bàyyi xel ma songs yi." Ma ne ko, "Yeah, it's fine." Doon déglu wurus bi sax mu doon wane, waaye kaddu wa mi, xam nga artiste yi léegi-léegi ñu meew na, mu ne ko, I mean, mu lab si géej bi moo ko gënal ne whatsoever and all that, but that line, I mean, but anyway, it's good. Now, ñu dugg si, I mean, because dañuy gis ne artiste dañuy joyantu affaire yi, lack of support when they have concerts coming up. Yow, ndax am nga sponsors for, I mean, ahead of your, I mean, album launch focus bi si Pencami bi? Am nga support wala ndànka ndànka gars yi ñi ngay ñëw, wala do you still need more? And then you can take us through that. And also ñu wax si waxi tickets yi, xam ne génn neen already, but you can still elaborate more fan la mun a amee tickets yi and all that, you feel me?
Yeah, to be honest moom, alhamdulillah, xam nga, can't complain, boy. Waa, xam nga rek, affaire si moom, lu mu gën a sakan, sakan, sakan moom, wala saaga loolu, waaw, doyut daal. Yeah, exactly, yeah, exactly, exactly. But ñu ngi mun a am loo xam ne ñu ngi mun a toppatoo suñ thing, def luñ thing. But still tamit, xam nga, things yaa ngi open, any sponsor, all sponsors are invited, understand nga lu ma mean? But ñu ngi get am sponsors from different places, people like Trust Bank, understand nga, keneen place yi nii, ñu ngi lii nii daal, am na ñu nekk di support.
Loolu am na solo bu baax a baax. So like I said, I mean, artists yu amee event, this is the only time we can support them, because Gambia da ngaa dugal sa song, you cannot have that streams bi nga xamante ne mun na laa jox more income. So mostly it's through shows bi ngay def ne you make more money out of it, nga mun a tekki yeneen bills tamit, you know, because venue yi tamit léegi-léegi dañ dee seer, you know, billboard si dugg na fi la, yeneen expenses yi nga logee si nga xamante ne da nga ko war a fay and all those things. So foog naa ne, I mean, companies yi dañ war a ñëw, individuals yi nga xamante ne am neen baax, because ñoom tamit li ngeen xam, you know, you could have been a street guy out there doing stuff, wala sàcca ni, wala nekk thief si koñ bi, but I mean, nga bàyyi all those things, nga ne da nga am career, and then foog naa ne tamit dañ war a am pour, I mean, dooleel leen maanaam, right? Great. I mean, léegi ku bëgg a am tickets yi, fan nga ko mën a am jëndee and all that?
Ok, so tickets yi mu ngi si place yu bëri daal, understand nga lu ma mean? Su ma mentionné yëpp moom damaa juum. Waaw, suma YouTube bi sax, suma Instagram page bi mu ngi fa, mun nga ko amee Seydi Kane Restaurant.
Around Mariama Kunda Johnson bi da nga mun a am tamit Influence Fashion Store Bijilo, opposite Oryx bi noonu. Mun ngaa amee fii nii tamit, naka lañ ko dee ooyaatee sax, mun ngaa am Costa Road yëpp mu si flyer bi daal, Costa Road, ay different different places yoo xam ne mun nga faa grab it ticket bi. University bi sax mu fa. Yeah, university bi tamit am na.
Loolu am na solo bu baax a baax. You will not do justice if you don't question your travel to Norway. Demoon nga foofu noonu, def nga fa lu dof moo nekk benn benn king biir Norway, boy. Dem na Angleterre and all those things. And for the fact that, I mean, I bring up that topic because, I mean, you also fighting for a very important crusade. I mean, women, to empower women and all those things. I mean, dafa am solo. Chapter one maa ngi def, I mean, Pink October for, I mean, awareness on breast cancer and all those stuff. Am na solo bu baax a baax because Gambian bi soo ko waxee feminism, moom notion bu mu dee am, maanaam xalaat bu mu dee am, like daf dee ute ak yeneen yi. Exactly. And Molz is one of those feminists, I can say, right? Wax ñu la, do you understand about feminism and lan ban solo la am suñ dëkk bi fi and all that?
Ok, soo bàyyi xel si suma album bi, I have this song named Jigéen. Understand nga lu ma mean? Like
Domestic violence sort of.
Waaye exactly, understand nga lu ma mean? And I'm like, on that song I'm talking about rape tamit, comme like how lu Gambian yi, like xam nga fii like duñ dee jël rape serious daal. Nga gis ni sa dëkkandoor wala sa family member nii sax, then after mu nekk wax boo xam ne dañ koo deyal, ñoo ñu war a tëddal yi duñ ko tëdda daal. Understand nga lu ma mean? So dafa nekk dara loo xam ne war nañ si bàyyi xel bu baax, because suñ dunda bi jigéen daf si am solo bu baax a baax a baax a baax. Understand nga lu ma mean? So
Jigéen sax Yàlla daf ko dooleel ba nga xamante ne sax asil na ko spécial suura si Alxuraan. So that tells you ne jigéen lu am lu am.
Exactly. Te man tamit, understand nga, soo génnee loolu yëpp foofu tamit daal, understand nga, ñoom moom suma gaay leen daal, xam nga, si party like music bi nii ki mel noonu, like suñ la supporté rek, xam nga ne you are up there daal bu baax a baax a baax a baax a baax.
Loolu am na solo bu baax, but regardless, jigéen ñi dañ war a dooleel ka, because at the end of the day ñoom ñooy suñu yaay yi and all those stuff. So ñun suñ jàppale tey gars yi, no, I mean, kenn du mën a dimbale waat gars yi, no. Kontaan leen maanaam, I mean, you actually standing for such important crusade and all that. Sa performance bi Norway, I mean, because you wanna see more touring the entire globe. I mean, more Norway and England was, of course, I mean, a breakthrough and all that. I mean, take us through that. How was it?
Yo, it was great. Like, shout out to IAC Norway and like the whole team, Nene. Yeah, ma leen di jaajëfal bu baax ñoom seen team bi foofu noonu ak kii ñuy ooyee Nene tamit, borom baax la bu baax a baax a baax, jàppale, waaw, jàppane si bagage yi bu baax, amul morom, moom moom gaynde la. Ma ne ko si moom moom gaynde la daal. Yeah, exactly. It was great. Like, it was a great experience. Lii moo nekkoon suma second time foofu noonu, but performance bi was like very nice, welcome ne ma nice ak yu mel noonu daal, and I'm looking forward to be there. Norway moom suma place la daal.
And certainly you will go there, inshallah, and then tour the entire Europe, because ñu ngi toog ba gis ne Molz mi ngi dem di perform ci summer jam si, the biggest events and all that, because you got what it takes. Understand? Talent bi is already there. Probably maybe we just need, I mean, support pour nga àgga foofu noonu. But inshallah, I think ne Gambians have spotted that talent in you, and then the least we can do is to support you, because loolu la mën a defal and all that. Ñu bàyyi la léegi nga xeexa sa microphone si biir studio bi and all those things. So képp kuy seetaan Molz, like Molz, can you describe yourself in three words? Molz ban façon doomi aadama la?
Ah, man nag, waaw, ok, si lu ma mun a wax moom moo nekk naa nit boo xam ne daal niti jaama la daal, understand nga lu ma mean? Niti jaama la te bëggal naa suma morom tamit jaama, and ku bugg a gis suma réew dem kanam la daal. Waaw.
Good. Dañ dee gis lately artists yi ñoo perform maybe two something wala it depends. Gars yi ne nekk si party bi ba sometimes 5 o'clock. Man almost I've attended all the mega shows in the country here. Time yi start ñëw ba Q City ba léegi GCCI ground and all that. Molz ban time la moo egg stage mu faj ñu?
Ok, so like loolu dafa nekk dara loo question boobu dafa important trop, because suma recent interview si yëpp dama dee wax loolu noonu ne I wanna be on stage early, understand nga lu ma mean? Ay sharp two yooyu noonu am bëgg naa nekk kaw stage, understand nga? Because soo bàyyi xel concert bi, ay mag ne fa nekk tamit, understand nga? Suma yaay dina ñëw foofu noonu, suma yeneen morom yi seen yaay ne ñëw, anti si, understand nga? So you cannot keep those people late, understand nga? Ñëpp a ngi war a delluwaat kër ak yu mel noonu. So dama bëgg a artistes yu perform ñoo xam ne ñu si show bi ñu teel a perform sharp two moom damaa nekk kaw stage daal, incha Allahu rabbi.
Dee bari na seen laana bi daf dee gudda léegoo léegi nag, how are you actually?
No, man comme like, no, I'm not doing that daal, understand nga? Bëggum like show bi du nekk show boo xam ne artistes yi dañ bëri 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 bu baax, and the like the reason I'm doing that Because bugguma nit di taxaw, dama dee, like, dama dee foog ne dafa over disrespectful, comme pour nga gis artiste muy perform sax ñu laa ñëw wax ne danga dee gis loolu daf dee happen suñ show yi. Nit bu ngay perform ñu laa wàcca, wàcca, time dafa jot ak ki mel noonu. So artiste yu em ku nekk nga perform loo war a perform, song suñu wax nga perform ñi, fekk kenn du la wax nga wàcca kaw stage daal, understand nga lu ma mean?
Waaw, ngeen artiste dañ dee siisu de, éega rek bugg a hijack si kaw.
Non, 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 di nga xam songs yoo war a perform daal. Waa tamit nice sut artiste di ñëw, nga dee gis artiste mu perform sax, in the middle of your performance, gars yi ñu ñëw ñu ne la ne comme half song nga perform nii, li fi na la ki mel noonu, understand lu ma mean? Te loolu nice sut daal. Feel naa like ne artiste bi war na moo am cër bu ëpp boobu noonu from, understand nga, si foofu noonu.
Are we seeing Jaliba Kuyateh performing? Because Jaliba de war mu ngi si album bi, ndax dina perform si bés bi?
Waa, Jaliba daal ñu ngi liggéey si loolu, understand nga lu ma mean? Xam nga ñoom tamit dañ dee mun a nekk di tukki ak yu mel noonu. Waa, ñu ngi karta mu ñëw te bugga ne mu teew fa, nekk fa bu baax a baax a baax a baax, understand nga lu ma mean? Because mu ngi nekk suñ kilifa, suñ papa, koo xam ne like bugga ne mu lii nii daal, mu teew bu baax a baax a baax, incha Allah.
Loolu am na solo bu baax a baax. Understand ne yaa ngi rehearse, we don't wanna keep you here waiting and all that, you got so many things going on. Dañ la bàyyi nga dem rek nga actually work on the rehearsal and all that. But balaa ñoo dem rek, ban mooy sa favorite song si album bi? Xam naa ne danga maa wax ne album bi yëpp mooy sa favorite. Anyone that listen, they hardly pick benn song ñu ne bii mooy suma favorite anyway. But man, for sure, Góor is my favorite, to be honest. Yeah. That's my favorite anyway. So, understand? So, ban song mooy sa favorite? Ak nga pay ñu benn freestyle si boobu noonu. Xam naa yow si jigéen ñi rek nga nekk nag yow it nag.
Yow, to be honest nag, dëgg dëgg, time moom dama dee wax ne man xaw ma sax ban moo nekk suma favorite song, understand nga lu ma mean? 'Cause dama dee mun a eewu tey, ma nekk si vibe bi song bi, ma ko play rek, beneen day ma nekk si vibe bi beneen song. But like, time bi mun naay wax ne Focus la daal, understand nga lu ma mean? Yeah, Focus daal.
In fact, I mean, man dama jox suma general whatever about focus nu ma ko xamee, but you may have a different meaning. Your focus, lan la mean and all that, because soo déggee focus moo nekk maanaam nga focus and all that. Yow Molz, focus boobu noonu, faram fàcceel ñu ko, loo ko mean?
Ok, like, ok, so focus moom is a big word, understand nga lu ma mean? Te lu ma mun a wax moo nekk comme tey si aduna bi fii nii mënuloo def dara mu nekk fekk focus loo daal. Once nga lose focus rek, doo dee am noo ko bëggee li, understand nga lu ma mean? Yeah, but doo dee am noo ko bëggee li. Te like throughout this journey from man jógee si rap bi ñëw si genre bi nii, bañ war a aaga fii nii tey, Focus moo ma may loolu yëpp daal, understand nga? Waaw, so tey su ma waree ndel album bi tuddee ko daal, understand nga, foog ma tuddee ko, jox ko tur daal, jox ko cër boobu noonu.
Loolu am na solo bu baax a baax. Foog naa ne képp ku nekk, I mean, mun na moo actually relate to album bi. Képp soo focus rek, maanaam doo ko make si life. Foog nga foog. Loolu am na solo bu baax a baax. I mean, bu ñëw yee sa time fii, because xam ne ne yaa ngi actually, you have so many things to do out there, you know. So ñu ngi la ñaanal jàmm rek. Album bi tamit, inshallah, I mean, show bi mu nekk a very, very successful show, inshallah. Te ñu ngi laa bëgg a gis, I mean, si bigger, bigger concert yi globally de, waxuma Afrique sowu jant fii de, I mean, comme ngay dem di toog àdduna, comme ñoom Baaba Maal fu ñu dee toog di def seen yëf. You got what it takes to be there, you know what I'm saying? Just little support nga need from the masses, because soo gisee nga mun a nekk nit, sa nit yi ñoo la mun a àggal foofu noonu, absolutely. So ñu ngi laa ñaanal jërëjëf. Di la wax ne tamit Friday, I mean Saturday, we'll be there with you. Dinañ stream sa, I mean, sa road show bi, inshallah, Gambian Talents TV, right?
Gaa génn si daal. Road show bi na gaay teel a génn si. You already know when we outside, it's a big massive, so du nekk dara lu ndaw daal, understand nga? And shout out to my team, shout out to my fan base, shout out to my fans out there. Di leen wax ne November du nekk bés bu ndaw, na gaay ñëw daal. Yeah, November 1st, we outside.
All right, thank you. That was Molz. I mean, one of the hottest artists in the country at the moment, of course, making waves. Génne na album bi Focus. Ku dégg Focus, dawal nga stream album bi, because Gambia fii, the saddest thing is not many people can actually get the internet to stream albums and all that. But it is through these shows yi nga xamante ne artistes yi tamit ñu mën a multiply. So génn leen ngeen support ko. Ku support Molz, Gambia nga nekk di support, because soo génnee nga jënd ticket, moom daf koo dimbale, because mun na moo nekk benn street gangster out there, mu ne du def loolu, but instead mu ngi def music to actually put some food on table, you know, mu ngi dimbale ne mu ngi liggéey ak team. At the end of the day, ku nekk mu ngi téye baxa, te ñun ñëpp a ngi fay tax. So foog naa ne am na solo bu baax a baax ñu dooleel ko, inshallah. November 1st la Pencami Hall, leneen génn. Ku teelut a génn nag di nga mboote de, to soo àggee si bunta bi doo mun a dugga, because képp ku nekk mu ngi pareel show bi. Folks are coming all the way from Ijara Soma ñëw pour attend show bi. So ku dégg ko ma fii nga toog ba time bi late, yaa ko yëg. So thank you so much, Molz. We are actually grateful to have you one more time. Thank you so much and have a very successful concert, inshallah.